Gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen wax yéen seen canal Galsen Mobile ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo. Yéen youtubeurs yi nga xamante ni nag téléphone ngeen yor, canal bi mooy seen canal, muy Galsen Mobile. Ma lay demandé rek, su fekkee yaa ngi yem ci vidéo di ko seetaan te fekk nekkul da nga abonné, nga abonné ci canal bi, parce que dina favoriser vidéo yi ñuy war a defaat yépp ci canal bi. Di YouTube dina la envoyer notification, yëgal la ko. Su fekkee tam boo vidéo boo seetaan, boo jàppee ne am na importance am, nga partagé ko pour ñeneen ñu yor téléphone mën si jëriñu, mën a xam ne ñuy manipuler seen ay canal YouTube. Vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xamante ni, comme ni nga ko liiree ci titre bi, nan la ñuy importer vidéo ci suñu téléphone dem dugal ko ci YouTube. Voilà, nan nga koy defee def bu jaar yoon. Loolu mooy nekk vidéo tey bi. Ñaari façon nag la am: di nga ko dugal ci application bi, après nga dem ci li nga xamante ni application YouTube bi ñuy seetaan bu nekk nii, fa lañ koy importer dugal ko ci biir YouTube. Après dinañ dem beneen vidéo boo xamante ni mooy topp si bii, nan ngay modifier vidéo bi ci YouTube Studio ak monétiser ko yépp, dinañ ci def beneen vidéo après. Mais tey fii la ñuy yem ci application bi pour dugal vidéo bi ba mu nekk ci biir YouTube. Après ñu ñëw nag vidéo bu nekk ci biir YouTube, ni nga koy defee nag ba mu baax pour référencer ko yooyu, pour mën a am ay vues yu am solo ak yooyu, ni ngay defee miniature yi, ni nga koy monétiser ak yépp, bu fekkee sa monétisation accepté nañ ko. Voilà, léegi da ngay ñëw ci sa application YouTube, nga cliquer. Soo cliquer, gis nga par défaut dafa lay indi comme ci sa canal YouTube bi connecté wu la lay indil. Soo défilé, gis nga mu indi la vidéo yi nga xam ni canal yi nga abonné ak vidéo yi nga xamante ni peut-être ça lu am relation ak loolu, mu indil la ko. Voilà, noonu lay demee. Léegi bu ñëwee fii, ñaari option moo am pour dugal vidéo ci YouTube. Benn bi mooy bii ñu lay wan nii, mooy nga ñëw fii ci plus bii ci suuf, plus bii ci suuf. Su fekkee canal bi nekkul canal bu monétisé comme bii Galsen Mobile bi, fii ci suuf plus bii mu la defal, fa ngay cliquer pour indi vidéo. Su fekkee canal bi dafa monétisé, ñu dem wan la comme Galsen Tube exemple, ñu dem cliquer fii ci logo bi. Bu ñu cliquer, ñëw fii changer canal, ñëw fii cliquer Galsen Tube. Gis nga Galsen Tube bi ubbeeku na. Si akay lañ nekk ba léegi, mais si Galsen Tube bee connecté wu. Gis nga Galsen Tube bi, gis nga bouton plus bi doon nekk fi pour dugal vidéo nekkatu fi, parce que Galsen Tube canal dafa monétiser. Bouton plus bi ji nga mi ngi nekk fii ci kaw, ñu def ci caméra def plus. Mais lu mu ci mën di nekk benn la, caméra bi génn ci kaw def plus wala bouton bi feeñ fii ci suuf def plus, bu mu ci mën ci nekk benn la. Waaw, kon léegi dañ la doon wan rek pour bu dee Galsen Tube ak bu dee bële, nan la, lan mooy nekk différence bi. Mais comme après dañ la war a defal deuxième vidéo, wan la boo ko dugalee si biir ba pare nan ngay activer lépp, da ngay dugalee miniature bi, nan ngay defaree bindee titre bu normal, nan ngay defee description bi, nan ngay defee tag yi ak nan ngay activer monétisation bi. Deuxième vidéo bi loolu lay nekk, bi topp ci bii bokk loolu lay nekk. Moo tax ci canal Galsen Tube la ñuy dugal vidéo bi, comme ça mu mën a am logique, ñu ñëw après wan la yooyu yëpp, parce que canal Galsen Mobile monétisé gul. Léegi da ngay ñëw si caméra bi ñu def plus nii, wala ci plus bi nekk fii ci suufu sa YouTube. Soo ñëwee, la ngay def, nga cliquer ko. Voilà, soo ko cliquer, gis nga del demande da ngay mettre en ligne vidéo. Même bu dee beneen façon bi tam di lay demande lii. Bu dee beneen façon bi, post bi la dul affiché, ñaar lay affiché, ndax da ngay def direct ak da ngay mettre en ligne. Su fekkee nag sa canal da nga ko validé, soo validé, soo sa validé gul sa canal bii du feeñ, mettre en direct bi mën na bañ a génn, parce que bu canal buñ validé gul du mën def direct. Léegi nga ñëw fii ñu bind mettre en ligne une vidéo, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, dina la yóbbu ci sa biir téléphone, vidéo yi nga xam ne ñu ngi sa biir téléphone la lay yóbbu pour nga choisir ban vidéo ngay dugal. Léegi nag pour mu bañ a gudd, téléchargement bi bañ a gudd, dañuy jël vidéo boo xam ni vidéo bu gàtt la, boo xam ni pour mu dugg dafay gaaw. Par exemple vidéo bi capture écran la rek boo xam ni 8 secondes la, moom la ñuy choisir. Nga ñëw nga cliquer ko. Soo cliquer benn yoon, automatiquement mu chargé wu dem ci YouTube. Ni nga ajouter des détails la bind ci kaw. Yi nga bu la bindalee lii, gis nga léegi defal na la ko vidéo bi en résumé la def fii. Ji nga dugalal na la ko lii, mais commencé gu ko def ci biir YouTube. Dala won ni comme vidéo bi la. Su doon da nga juum, nga am option nga def retour, nga dem nga changé ko. Voilà, léegi bindal na la fii dem ci canal bi muy dugg, nga vérifier bu dee da nga yor canal bëri ba xam juumoo. Fii la lay bindal canal bi mu war a dugg. Voilà, boo xoolee fii la lay bind, ngay bind titre bi. Voilà, ngay bind titre bi. Léegi pour vidéo bi mën nañ fi bind titre rek, bind vidéo test, vidéo test, noonu lañ koy tuddee. Voilà, léegi bu ñu ñëwee ñu def, ñu génnee kii bi nu mu tëddee, clavier bi.
Mu ñëw fii defal la description, mais description duñ ko remplir fii, ba ñoo ngi koy dem defee ci YouTube, application YouTube Studio, fa la ñuy defee yi si des yëpp. Privé la, nga bàyyi privé. Su fekkee vidéo bi da nga koy dugal nekkul privé, dama lay demander toujours nga cliquer fii, fii nii ngay cliquer. Voilà, soo ko cliquer, page bi mooy ubbeeku. Ngay gis ni page bi su ubbeekoo, vidéo bi da lay demander nga def ko public, wala nga def ko non répertorié, wala nga def ko privé, wala nga planifier ko, programme ko si benn date bu ñëwagul. Dama lay demander nag, li gën mooy booy dugal vidéo ci YouTube, toujours def ko privé wala nga def ko non répertorié, moo gën. Ba nga dem ba modifier ko, def ko lépp li nga def ci miniature, def ci description, def ci mot clé yi, def ci lépp lépp li nga ci war a def, nga soog a nag def ko public, nga xam ne automatiquement nit ñi dañ koy gis. Su dee da nga ko bëgg a programmer benn date bu ñëwagul wala heure bu ñëwagul, nga programmer ko heure boobu. Su dee da nga ko bëgg a def tamit li nga xamante ni mooy direct première, nga def ko direct première. Voilà, mais toujours booy dugal vidéo moom, def ko privé wala nga def ko non répertorié, loolu moo gën. Voilà, ñu ñëwaat, ñu def fi annuler, comme dafa nekk par défaut privé, ñun la ñuy def annuler ko. Loolu mooy li ma la doon wax fii. Fii ji nga mu def la nga yokk, nga def lieu bi, mu détecté sa emplacement sa téléphone, bind vidéo bi ñu ngi ko dugalee bërëb sàngam, mais bu la neexee nga bañ ko def. Fii ci suuf mu demandé la nga ajouter playlist, si ban playlist la nekk. Soo defee ngay cliquer, soo ko cliquer, playlist yi nekk ci sa téléphone génn, nga choisir ci ban playlist wala ñaar wala ñett yi nga koy ajouter, nga coché. Su doon bii laa koy ajouter, bii nii damay coché. Gis nga, ajouté naa ko ci playlist boobu laa koy boole. Ma ñëw fii ci suuf, ma def OK ci V bi ci suuf. Voilà, nga def OK. Gis nga, ajouté naa ko ci playlist. Lieu bi choisir ma parce que intéressé wu ma. Vidéo bi def naa ko privé. Description bi après laa koy def ci YouTube Studio. Def naa titre test. Waaw, léegi pare nañ foofu ci suuf. Léegi ñu wàcc. Bu ñu wàccee, gis nga vidéo moo nekk nii. Su dee nag vidéo bi tey da nga ko bëgg a am gàttal, am loo bëgg bañ a dugal lépp, mën nga ñëw fii ci angle yi, fii ci angle yi nga téye, nga def nga wàññi. Gis nga, yaa ngi gis ni su doon dama bëgg wàññi, am fu ma bëgg a yem, mën naa def nii. Voilà, yaa ngi gis lii nii ji nga benn seconde. Ji nga, maa ngi jël ci vidéo bi. Ji nga, actuellement ni gisoo 5 secondes moo nekk ci vidéo, moom laa jël. Te vidéo bi xam nga ëpp na lool, ce qui fait que defal na ma vidéo yëpp 5 secondes lay nekk. Léegi mun nga tegaat fii ci baar bi ba léegi, nga yokk bu sës. Gis nga, bu sësee lan lañ defal? Gis nga, vidéo 8 secondes la. Voilà, léegi noonu la. Mën nga tam ñëw fii ba léegi moo nga teg fii ci cat bi tamit bu weex bi, ñoo yem ci soo. Voilà, ñoo yem. Mën nga ko wàññee côté bii, mën nga ko wàññee côté bii, mën nga ko wàññee côté bii avant nga koy dugal. Voilà, mais comme nekkul option ba dañu xëccaat ko fii mu sës. Gis nga, voilà, toujours loolu nga xam nga boo dugalee vidéo fekk am daa bu loo si bëggoon dagg si cat yi, mën nga ko xëcc fii mu jëm nii nga dagg ko, wala nga ñëw ba fii nga xëcc ko mu jëm nii nga dagg ko. Loolu mën na nekk. Léegi itam am na leen lu am fii itam loo mën nga ko def. Mën nga ñëw fii nga changer couleur vidéo bi avant ngay def suivant ci kaw nii, nga changer couleur bi. Su boobaa fii ngay ñëw nga cliquer ko, baguette magique bii ngay ñëw nga cliquer. Soo cliquer baguette magique bi, boo xoolee ci suuf, indil na la ay option couleur. Indil na la normal, mooy bi ci nekk nii mooy normal. Indil na la soleil. Soo cliquer ci soleil, gis nga mu gën a weex. Nga dem blues, nga cliquer, mu gën a xaw a kii nii, yaa ngi gis ni gën a foncé tuuti. Léegi mun nga ñëw yi ngay xëcc yi, nga di xëcc benn bu ne ak couleur am la lay defal. Voilà, yi nga su ñëwoon bii nga cliquer ko, gis nga vidéo bi day daal di bleu. Voilà, yaa ngi gis vidéo bi léegi, gis nga couleur bleu lay yore. Mun nga ñëw ba à la fin, ba la fin soo ko defee de, mun nga bu boo ñëwee bii, gis nga genre noir blanc la la koy defal. Voilà, bu mujj bi la lay defal comme genre dessin. Gis nga, daf koy def comme genre dessin la koy def. Voilà, léegi comme utiliser wuñ ko, ñu puusaan mu jëm nii, ñu demaat si commencement bi. Voilà, ñu def normal, moo nekk nii normal, gis nga moom lañ sélectionné. Mooy lii option la pour boobu ko def ay couleur, changer aspect vidéo bi avant nga koy dugal si YouTube. Day jël benn couleur rek tegal la ko ci kaw, noonu la. Léegi comme nag fii pare nañ fi, lan la ñuy def? Dem fii def suivant, cliquer suivant. Boo cliquer suivant, mu defal la ah fii kat mooy affaire loi COPPA. Vidéo bi da nga koy def pour xale yi la wala pour mag ñi wala pour ñëpp. Nga ñëw fii, mun la vidéo bi ndax dañ koy, xam nga sélection wuñ dara fi ba défaut. Mu ñëw ne la vidéo bi la ngay da nga koy réserver woo ko. Fii ngay cliquer. Soo cliquer fii, nga wàcce ci suuf, nga gis ni nga sélectionné fii non, elle n'est pas conçue pour les enfants, maanaam sama vidéo bi kat defaluma ko pour xale yi kese, pour ñëpp la. Nga cliquer. Soo cliquer, gis nga chargé na ko fii non, elle n'est pas conçue pour les enfants. Def na ko fii non, ne pas limiter la diffusion. Gis nga, par défaut bi nga choisir moo la sélectionné bi, la diffusion aux utilisateurs âgés de plus de 18 ans. Voilà, mu bañ ko limiter tamit. Soo defoon wii bi rek, par relation bii lay indi. Voilà, noonu la. Ñu ñëw fii def annuler. Voilà, Ñaari option ñoo fi nekk. Limité woo ko pour ñu am 18 ans, fii itam limité woo ko pour xale yi. Waaw, sinon rek sa vidéo ñëpp duñ ko mën seetaan. Loolu nga bàyyi ci xel bu baax. Après nga ñëw fii, nga def mettre en ligne, nga cliquer ko. Soo cliquer mettre en ligne, nga wàcc ci suuf, nga xool vidéo bi mi ngi nekk di dugg actuellement, mi ngi dugg. Voilà, gis nga. Voilà, boo xoolee fii, vidéo baa ngi chargé wu. Voilà, léegi soo ko bëggee gis, mën nga cliquer foofu flèche bi fi mu la defal mi ngi chargé wu, muy bibliothèque. Soo cliquer bibliothèque, gis nga lu mu la indil, mi ngi nii, mu defal la mais vidéo, mu defal la une mise en ligne en cours, maanaam yaa ngi am vidéo booy dugal, mi ngi en cours di dem. Voilà, gis nga, mi ngi en cours di dem. Voilà, gis nga, mi ngi nii di dem, vidéo baa ngi nii di dem. Voilà, léegi bu chargé fii comme 8 secondes la, vidéo bi day gaaw. Léegi mu chargé ba fees. Bu la neex tam mun nga ko cliquer, mu yóbbu la foofu. Boo ko cliquer, gis nga, indi na la ci page say vidéo fi ñu nekk en ligne. Mi ngi nii ci kaw di daw. Voilà, mi ngi nii di daw. Yaa ngi gis nii vidéo test 95%. Ñu xaar mu traité ko ba pare ñu xool. Du jël temps parce que vidéo la boo xam ne 8 secondes lañ ko def pour mu gaaw, loolu lañ ci jubloon. Voilà, gis nga, nekk na en ligne. Mais boo xoolee titre bi lan la? Vidéo test prêt à être visionné, la vidéo est prête à être, ji nga, visionnée. Mais gis nga kànnaar bi mu si def mooy tekk vidéo privée la. Voilà, suñ ko cliquer woon nga xool, gis nga, buñ ko cliquer daw na. Mais xam man dinaa ko mën seetaan parce que du nekk privé ci man. Yow mi ko moom sa canal tam du nekk privé ci yow, toujours booy seetaan. Mais gis nga vidéo bi mi ngi nekk ci biir YouTube, mais gis nga mi ngi nekk privé. Voilà, nii mooy ni nga xamante ne noonu la ñuy dugalee vidéo ci biir YouTube. Léegi nag boo dugalee vidéo ba pare, ni ngay ñëw nag léegi defare ko ba mu baax. Xaaral ñu génn demoon la ko fële, dinañ ci ñëw après. Fii ci application bi nga xam ne mooy YouTube Studio, ñu cliquer ko mu ubbeeku. Voilà, YouTube Studio ubbeeku na. YouTube Studio bu ubbeekoo, mën nañ ñëw fii ci kaw, ñu dem vidéo, parce que fii li tax feeñul fii moo li ñu ko def privé, moo tax feeñul fii. Ñu ñëw fii ci kaw, cliquer trois traits yi, ñëw fii vidéo. Gis nga, génneel nañu suñu vidéo. Léegi nag après fii la ñuy ñëw nag def ci modification ñu soxla, defal ko miniature, defal ko titre bu normal, defal ko description bu normal, defal ko ay tag yu normal, monétiser ko. Yépp dinañ la wan nuñ koy defee fii. Parce que boo xoolee vidéo yi suuf, yaa ngi gis yi dollar yaa ngi nii verte. Gis nga, dollar verte, dollar verte, monétiser. Waaw, lii niñ koy defee ci ay vidéo dinañ la ko wan. Voilà, vidéo bi di nga defuma ko public, non répertorié, parce que vidéo bu moo programme la pour def ci promotion canal bi, pour dem fayal ko publicité, moo tax ma bàyyi ko ni kenn mënu ko gis. Bi vidéo benn formation bu may defal benn abonné bu ma demandé ma defal ko formation boppam ci Filmora, moom laa fi dugal. Moom lien bi moom kese laa ko partagé, moom kese moo mun gis vidéo bi, muy vidéo présentation ma commencé woon ko tey pour jàngal ko Filmora. Moom dafa bëgg formation personnalisée, léegi mu fayoon pour ma defal ko formation boppam. Moo tax bi ma ko defee, dama ko def non répertorié, moom ma envoyé ko lien bi, moom kese moom ko defee dina ko mën a gis. Bu ko bëggee télécharger, mën ko télécharger. Léegi vidéo bii nag, comme ni ma la ko waxee, xam naa peut-être suba bu fekkee jot may na ko, suba dinañ ñëw wan la vidéo bi nan nga koy defaree ci biir application YouTube Studio ba vidéo bi optimisé wu pour recherche yeeg yépp, incha allahu rabbi. Kon ñu ngi lay jox rendez-vous ba suba, incha allahu rabbi, ci deuxième partie vidéo bi, muy nan la ñuy dugalee vidéo en ligne, dugal ko dugal bu normal. Waaw, mooy vidéo bi. Kon duñ def loolu, demande la li ñu la demandé bi ñuy commencé. Su fekkee abonné goo ci canal tey nga yem ci vidéo bi, abonneel, cliquer cloche notification yi. Soo cliquer, ñett lay affiché, nga cliquer bi ci kaw muy toutes les notifications. Loolu dina tax canal bi muy canal Galsen Mobile, vidéo bu ñu fi munti dugal, même boo ñëwul en ligne, YouTube dina la envoyé notification nga yëg ko. Soo jàppee ne vidéo bi tam dina am ñeneen ñu mu amal njëriñ, comme ni ma la ko waxee sànq, partagé ko mu dem ci Facebook wala li nga xamante ne mooy sa Instagram, ñeneen mun si jot, wala sa WhatsApp, ñeneen mun si jot. Kon ba suba, incha allah rabbi, jërëjëf.